Li bunt la fii salaatil iidayni ci jullit yaari xiid yi, muy Korite ak Tabaski, wa takbiir ak kàbbar ga ayyaama Minan ci fani Minan. Wa salaatul iidayni julli yaari xiid yi sunnatun sunna la waajibatun su suñ feddali. Nee na julli Korite ak Tabaski kenn ku ci nekk julli sunna la goo xam ne lu ñu sopp, lu ñu dëgëral la, muy sunna suñ feddali la. Yaxruju dana génn laxaa ngir moom al imaamu ilimaan ba wan naasu ak nit ña daxwatan ci yoor yoor bi qadri maa ci kem loo xam ne ida wasala ndem àgg na xaana teew salaatu julli ga. Nee na moom nag waxtu mu dagana naafila rek, waxtu dagana naafila rek fi la waxtoom tàmbalee. Bu la yéene ba tisbaar jot, diggante boobu nag mooy waxtoom, ba tisbaar jotee te julliwuñ ko rek raw na, des ko defati. Kon waxtu naafila daganee mooy bi jant bi yëkkati ko lu toll ne 3 mètre ci sa xool bët rek, foofu naafila daganee, dafa tàmbalee ba tisbaar moom mooy waxtoom. Wala sa fiyaa dir mu nekk ci moom adaanun nodd wala iqaamatun du caagin liqaam. Moom nag amul nodd amul liqaam, ndax nodd liqaam moom julli farata yi ñoo ko am, te moom nee la sunna la. Fa yusalli dana julli bihim ànd mbooloo mi rakxatayni ñaari rakka, yaqraw dana jàng fiihimaa ci ñoom ñaar jahran ci biral bi ummil qur'aani ci fatiha wa sabbih isma rabbikal a'la ak sabbih isma rabbikal a'la wa shamsi wa duhaaha ak wa shamsi wa duhaaha wa naxwihima ak lu niroog ñoom ñaar. Nee na ñaar rakk la woon waaye dañ koy biral. Gannaaw fatiha saarum jàng rek mu baax, waaye dañu sopp rakk bu njëkk bi gannaaw fatiha sabbih isma rabbika, rakk bu ñaareel gannaaw fatiha wa shamsi wa duhaaha. Wa yukabbiru te muy kàbbar fil uulaa ci rakk bu njëkk sab'an juróom-ñaari kàbbar qabla qiraati ci njëkk njàng ma. Yaxuddu dana waññiwaale fiihaa ci ñoom takbiratul ihraam kàbbaru xarmal ma. Wa fi saaniyati ci rakkab ñaareel bi xamsa takbiraat juróomi kàbbar. Laa yaxuddu du waññiwaale fiihaa ci ñoom takbiratul xiyaam kàbbaru jóg wa. Wa fi kulli rak'atin nekk na ci bépp rakka sajdataan ñaari sujjóot. Summa yatashahhadu topp dana taaya wa yusallimu te muy sëlmal.
Daa wax ne boo dee julli jullik xeet, Korite mbaa Tabaski, rakk bu njëkk bi danga ci wax allahu akbar juróom-ñaari yoon door a tàmbalee jàng. Danga waññaale nag allahu akbar ba nga xam ne moo njëkk tey armal ba. Su ko defee nag boo taxawee ci rakkab ñaareel, xam nga boo jóg da nga wax allahu akbar. Gannaaw boo weesoo boobu da nga cee teg juróom, nga xam ne boo ci waññaale woon boobu juróom benn lay doon. Kon jàppal ne rakk bu njëkk bi am na juróom-ñaari kabar, bu njëkk ba ca la, rakkab ñaareel bi am na juróom benn, waaye bu jóg ba itam ca la, loolu moo koy def juróom benn. Su ko defee nag lee mu ne rakk bu ne am na ñaari sujjóot, taayu sëlmal, day bañ nga jaawale foofu lu mel ne jullit muurum jant, nga xam ne moom day am rakk bu ne ñaari rukkoo ak ñaari sujjóot. Man la ne la rakk yi fii moom rakk bu ne benn rukkoo lay am, ñaari sujjóot tam lay am yoo xam ne nga daa baaxoo sujjóot rek la ñuy sujjóote, daal di taayu sëlmal. Summa yarqaa topp dana yéeg al minbara, minbar ba ñu koy firi gàngunaay, wa yaxtubu te muy xutba. Daa wax ne nag ilimaan bu julli ji noppee te daal taxaw xutba. Bu fekkee minbar mooy li ñu yéeg di taxaw di xutba am na, da ciy yéeg, bu fekkee amul nag mu taxaw ci suuf rek. Su ko defee balaa tàmbali xutba bi day toog as ndiir door a jóg xutba. Bu xutbaa ba xutba bi xaaj, ñu koy tuddi xutba bu jëkk, mu daal toog ci diggante bi door a jógaat nag àggale xutba bu ñaareel ba. Moom la wax wa yaxtubu te muy xutba, wa yajlisu te muy toog fii awwali xutbatihi ci njëlbeenu xutbaam ba, wa wasatiha ak ci diggam ba. Summa yansarifu topp dana wëlbatiku, maanaam su xutbaa ba noppi rek liggéey lépp noppi na, kon mënees naa wëlbatiku ñibbi. Wa yustahabu def na sopp an yarjiha mu delloo min tariixin ci aw yoon, xayri tariix yi wudul yoon wa allati wa nga xam ne ataa dikke woon na min haa ca moom. Te na ilimaan sopp nañ yoon wa nga xam ne moom la awan di julli si julli Korite mbaa Tabaski, bu dee wàññi ko di ñibbi mu awee ci weneen wu bokkut ak woowa. Te wan naas nit ñi it kazalika naka noonee lañ, maanaam nit ñi ba tey noonu la mel, sopp nañ nit ñi kenn ku nekk yoon wa nga awoon di julli si, boo ñibbi si nga aw ci weneen booy delloo. Wa in kaana ndeem nekk na fil adha ci Tabaski, xaraja mu génn bi udhiyatihi ànd ak tabaskeem ma ilal musalla ba ci jullikaay ba, fa dabaxaha te mu rendi ko, aw naxaraha wala mu loj ko, li ya'lama ngir na yëg, mooy ngir na xam daalika loolee annaasu nit ña, fa yadbaxoona ba ñu rendi ba'dahu ci gannaawam.
Nee na bu fekkee julli Tabaski la moom, Dañoo taamu mu yóbbaale am tabaskiyam ci jullikaay ba, bu demee rendee ko foofa, bu dee lu ñu rendi, bu dee lu ñu loj daañu wax lu loj ba tey mu loj ko foofa, ndax nit ñi yëg ne moom ilimaan def na ba noppi, su ko defee suñ demee daal di mën a def. Wal yadkur na tudd Allah yàlla fii xuruujihi ci génnam ga, min bayti yi tukkee ci néegam, fil fitri ci korite wal adha ak tabaski, jahran ci biral, xataa ya atiye ba dikkal al musalla jullikaay ba al imaamu ilimaan ba. Nee na nag ilimaan bu dee génn di julli ji korite mbaa tabaski dañoo sopp mu wax allahu akbar te di ko wax ci kaw la daal ba mu génnee néegam ba keroog muy dem àgg ci jullikaay ba. Wan naas nit ñi it kazaalika naka noonu lañ, nit ñi itam kenn ku nekk boo génnee di julli ji taamu nañ ngay kàbbar te biral kàbbar yi di ko wax ci kaw ba bay àgg ci jullikaay ba. Fa isaa daxala noonu dugg na alimaamu ilimaan ba li salaati jëm ci julli ga xataxoo ñu dagg zalika loolee. Muy waxee dafa mel ne dañuy kàbbar bu ñu agsee jullikaay bi te ilimaan taxawalut it dañuy kàbbar, su ko defee nag bu ilimaan tàmbalee julli ga it ñu bàyyi kàbbar yi. Wa yukabbiruuna danañu kàbbar bi takbiiril imaami ci kàbbaru ilimaan ba fii xutbatihi ci xutbaam ba, wa yunsituuna te ñuy déglu lahu ñeel ko fii maa siwaa zalika ci lu dul loole. Nee na bu ilimaan dee xutba xutba korite mbaa tabaski bu dee wax allahu akbar yow mi maamoom mi ngay wax ci suuf allahu akbar yow itam di kàbbar ci suuf, waaye lu dul loolu rek nga déglu la muy wax te bañ a wax dara. Fekkee nekkul di kàbbar rek nga ne pat yow di déglu la muy wax. Fa in kaanat ndem nekk na ayyaamu nahri bisi tabaski yi fa luy kabir na kàbbar annaasu nit ñi dubura salawaati ci gannaaw julli ya, min salaati zuhri tàmbalee julli tisbaar min yawmi nahri ci bisub tabaski bi ila salaati subhi ba julli suba min yawmi ci bis ba arraabihi ba ay ñeenteel minhu tàmbalee ci bisu tabaski bi. Wa huwa moom nag aaxiru ayyaami minan mooy aji mujj. Iza salla ndem julli na asubha suba suma yaqtahu topp dana dagg kàbbar yi. Dafa wax nag bu dee ko def maanaam bu dee julli tabaski moom am na ay kàbbar yoo xam ne moom lañuy def ci bisi Minan yi. Kàbbar yooyu nag fàtte rek moo ci yomb waaye jëfewut, mooy buñ nee tey julli bisu tabaski boo sëlmalee tisbaar nga koy tàmbali di ko def, julli goo jullee te muy farata rek boo sëlmalee bala ngaa tasab daal di koy def. Bu ko defee nag nga tàmbalee ci bis bi di wàññi, ne bu fekkee ne tey jii di dibéer moom la woon nga wàññi dibéer teg ci altine teg ci talaata àllarba, àllarba mooy nekk ñeenteel bi ci boo tàmbalee wàññee ci dibéer. Àllarba jooju nag boo jullee suba ba def kàbbar yi foofu nga koy daggee, doo ko defaatati ba déwén. Nii lañ koy defee. Wa takbiiru kàbbar ga dubura salawaat ci gannaaw julli mooy allahu akbar allahu akbar allahu akbar. Boo waxee allahu akbar ñetti yoon rek baax na. Wa in jamaa ndem boole na it maxa takbiri ànd ak kàbbar ga tahlilan laa ilaha illallah wa tahmidan ak alhamdulillah fa xasanun kon aji rafet la, maanaam kon la ñu sopp rek. Yaqul day wax insha ndem bëgg na daalika loolu, day wax ne allahu akbar allahu akbar laa ilaha illallahu wallahu akbar allahu akbar walillahi alhamdu. Nee na bu fekkee da ngaa boole kàbbar gi ak laa ilaha illallah ak alhamdulillah kon def nga lu ñu sopp ba tey, te loolu man nii lañ koy defee, ngay wax ñaari allahu akbar teg ca laa ilaha illallah, waxaat ñaari allahu akbar yoo xam ne tàmbalee waaw teg ca walillahi alhamdu. Noo ko ci defee rek ci nii wala nale yépp baax na. Moo tax mu naa waxaduroo yee net leef na xam Maalik jële ci Maalik haza lii wal awalu ak aji jëkk ja ak aji jëkk ja wal kullu képp ñoom ñaar waasixun aji dagan la. Mais noo ci defee rek mu baax, boo waxee allahu akbar ñetti yoon mooy nett li bu njëkk bi, boo waxee ni ñu mujj waxee itam bu ci nekk rek baax na. Wal ayaamu bis ya al maalumaat ya duñ xam ayaamu naxri mooy bisi loj yi ak salaasatu ya di yett. Wal ayaamu bis ya al maadudaat ya duñu lim ayaamu minan mooy fani minan, wa hiya ñoom salaasatu ayaamin ñetti fan lay doon bax da yawmi naxri ci gannaaw bisu tabaski bi. Nee na buñ tuddee al ayaamu maalumaat soo boo tàmbalee bis ba nga tabaskee ne benn boo ci tegaatee ñaar loolu moo tudd maalumaat. Maadudaat nag moom da ngay génne bisu tabaski bi wañ ñettee ja topp. Bu fekkoon ne tey la woon tabaski booy waññi wax doo daat du wàññiwaale tey, da ngay tàmbalee suba rek. Boo ci tegee boo tàmbalee suba muy altine talaata àllarba ñett yooyu mooy nekk maadudaat. Maalumaat nag day tàmbalee tey ci dibéer ji nga ne dibéer altine talaata, noonu la ñu duggantee.
Maalumaat mooy bis tabaski yi nga xam ne boo ci rendee rek am nga tabaski. Maadoodaat nag mooy fan yi nga xam ne moom lay ñuy aj di sànni jamra yi ci Minan, ñetti fan yooyu lay doon. Wala xuslu cangaay loolu li nga xam ne day ñeel yaari xiid yi xasan aj rafet la, mooy luñ sopp la, wala sa bilaasimin waaye du aj war. Maanaam cangaayal korite tabaski sopp nañ ko lool, waaye taxul nag mu àgg sax ci sunna, maanaam sopp rek la. Wa yustahabu def na sopp fii ma ci ñoom ñaar ak bu gët wal xasan ak aji rafet mina siyaabi ci yére. Mais muy korite muy tabaski sopp nañ nga xeeñoo xet gu neex, sol yére yu rafet. Rafet gi nag moom tey tëkkuwul ci weex, moom lu gën a yees